Dal leen ak jàmm. Assemblée nationale moom la ñëpp di waxtaane. Walf Quotidien assemblée goge, njiitu réew Macky Sall bëgg naa teg tànkam ci Assemblée nationale, teg ko ci kujje politique bi, daanaka ma nga fépp, waaye nag dina jafe lool ci moom. Yéen kabit Walf Quotidien xëy di ñu jàngatal assemblée lañ ca jotoon a waxtaane démb, am ñu ko doon lam-lameek di ko rumbandaat article 87 bu constitution bi jëm ci soppi ci lenn li. Loolee nag jur na fa daanaka ñaxtu, ay député opposition fippu nañu, ñiy féete ci mouvance présidentielle xam le ne googule article bu L 87 bu constitution bi mujjee nañ ko retiré. Opposition bi ne déet, xel dalagu ci ndax weddi gis bokku ca, bëgg nañu gis kayit ga koy mandargal. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di Enquête xëy di ñu enquêtal ne coow la daanaka jeex na jëmoon ci coppite ñu waroon a indil ci article 87 bu constitution bi. Bokk na ci tamit lañ ca jot dëxëñ ak nañu mujjee deltu ginnaaw. Docteur Malick Diop ne te moo ne de waxtaane woon nañ ko njiitu réew mi Macky Sall ba ñu jëloon dogal teg ko ci suuf. Aba Mbaye bu Taxawu Sénégal ne xel xalaatul ñu wote ko ci Assemblée nationale ndax du ñu jublu mukk ca lay sànq Assemblée nationale. Thierno Alassane Sall sàkku ci assemblée mu gën a dëggal boppam, bañ a caaxaane boppam, xam le ne assemblée bi de kenn waru ko nasaxal di dooleel keneen. Yéen kaabi di yor yor gi xëy di ñu dégtal googule modification, coppite yu naroon a indil ci article 87 bu constitution bi. Yéen cabinet fippuge bari, daanaka pression bi tegu ci njiitu réew Macky Sall ba mu deltu ginnaaw. Yéen cabinet ñu fàttali ne te moo ne de 3 fan ci weeru sulet, gannaaw pression bu bari ci troisième mandat taxoon mu ne deltu na ginnaaw, du doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 bi la yoon. Nag pression bi tegu ci article 87 bu constitution bi tax njiitu réew Macky Sall deltuwaat ginnaaw, tegaat ko ci suuf. Yéen bi di Le Point Actu ne majorité présidentielle gañu doon bàkkee njiitu réew Macky Sall, ndax amati na comme déet, ndax ñàkk ko. Yéen cabinet bu ñu xoolee li xew démb ci Assemblée nationale, ay député yu majorité bi ñoo njëkk a taxaw ne du fi amee, article 87 bu constitution bi kenn waru ko yeesalaat, coppite waru ca am. Yéen cabinet li am ba des mooy la ca njiitu réew Macky Sall daanaka bëggoon mujjuta sotti, la ca Abdoulaye Wade jéemoon ci yooyu le googule article 87 mujjee woon ci deltu ginnaaw. Bi la yoon njiitu réew Macky Sall faf deltu ginnaaw. Le Point Actu di ñu jàngatal njiitu réew mi. Yéen kaabi di Le Mandat ne révision constitutionnelle jëmoon ci mun a tas Assemblée nationale say bu soobee njiitu réew Macky Sall. Yéen cabinet mujjee na ca raxasu ba set modification googe article 87 bu constitution bi. Waa Yewwi Askan Wi, ay député ne jóg nañu taxaw ngir jàmmarloog njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaabi di 24 heures ne mujjuta sotti, Assemblée nationale, député yi féete ci kujje politique bi jóg nañu taxaw. Guy Marius Sagna xamle ne duñu seetaan mukk di dooleel njiitu réew Macky Sall bëgg na saxal Assemblée nationale. Bokk na ci Thierno Alassane Sall jàpp ne lu aju ci li mun a jëmale réewum Sénégal mun nañ caa taxaw wote ko ci Assemblée nationale, waaye nag luy nasaxal Assemblée nationale, rawatina pencum ndaw réew mi, duñ ca seetaan benn yoon wala boog duñ ci yox yoxi. Yéen ki bi di Sud Quotidien assemblée goge bañ na ne du signé kayitu tàggeem ndax munoon na fee jaare na sax ba faw. Député yi ñoom lank nañ ne du ñu jëfee càkkute fu nguur gi. Boubacar Abbas Mbaye bu Taxawu Sénégal xam le ne waa Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall xel xalaatul ñu jëfee, maanaam wote googule projet de loi. Abbas Fall bu Yewwi Askan Wi jàpp ne mbir yi daanaka pression moo tax njiitu réew Macky Sall ak ay ñooñam deltu ginnaaw. Docteur Malick Diop ne bu Benno Bokk Yaakaar ne ministre de la Justice jotoon na ci daanaka addu te dina ko retiré jëm ci modification, coppite yooyu ñu naroon a indi ci article 87 bu constitution bi. Yéene kabi di Sud Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéene kabi di Tribune di ñu dégtal ne alxamis gi ñu jëm nag daañu xam kii di Khalifa Sall ak Karim Wade fa ñu mujjee ci seen dogalu atte ga ñu jël ci Assemblée nationale, ndax daañu bokk ci élection présidentielle yu 2024 am déet. Yéene kabi di Tribune ne régime bu njiitu réew mi Macky Sall fañ ko doon seen toog fañ ko tegoon tàmbali na rës, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne mooy ministre conseiller Aziz Diop, fippu na ci njiitu réew mi Macky Sall. Yéene kabi di Tribune moo ñu ko yëggee. Moom la ñu fekki Aziz Diop ci biir yéene kabi di Le Peuple Quotidien. Ministre conseiller la ci wetu njiitu réew mi Macky Sall, ma ngay dànkaafu njiitu réew Macky Sall ne bàyyil pexe yi ngay teg ci jamono ji, te loo ci dugg tey ñaar moo la ci dugal, di Farba Ngom ak Marième Faye Sall. Abdoul Aziz Diop yemu ca, fexe na ba dànkaafuwaat njiitu réew mi Macky Sall na moytu Farba Ngom mi mu ne àndut ak xam-xam. Ñaari jafe-jafe njiitu réew Macky Sall nguuram dund ci weeru mars 2021, dund ko Ci weeru juin 2023, du kenn ku dul Farba Ngom moo ko teg njiitu réew mi Macky Sall, bu ñu sukkandikoo ci docteur Abdoul Aziz Diop. Yéen ki abi di Direct News xëy waxtaane candidature coalition Benno Bokk Yaakaar ak tànneef ba ca njiitu réew Macky Sall war a amal. Malick Sarr jàpp ne tànneef gum ci def mun nañu ànd ak moom. Bokk na ci ma ngay dànkaafu Ousmane Sonko bu njiital Pastef, bu jàppee ne mun naa tax élection du am ci mim réew, nax na boppam. Yéen ki abi di Critique ne candidature Benno Bokk Yaakaar tey ji, njiitu réew Macky Sall moo xam, moom rek moo xam kamuy tànn ca ña jot a yëgloo gum. Mu ngi ci yéene bi L'Observateur ne li am ba des mooy candidature coalition Benno daanaka déggoo dina ca jafe lool, ndax candidat ya ca yëgloo gum ñoo bëri. Ku mel ni Abdoulaye Diouf Sarr yëglu na, ku mel ni tamit premier ministre Amadou Ba, ba ci Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ak ñeneen. Yéene bi am na keneen koo xamante ne Moustapha Niass jotagu ko déglu, di Abdoul Aziz Diop, tax na mu fippu ñaawlu doxalin gi. Yéene bi di Réew mi Quotidien, li am ba des mooy ku yaboo séntu tegum loxo Ousmane Sonko, dañ ko teg loxo ci lu yàggatul, yóbbu ko kaso gannaaw bi ko yoon daane 2 atu kaso ci dossier Sweet Beauté digganteem ak Adji Sarr. Yéen bi di Critique ne coowal Ousmane Sonko mbir ya gi fagul. Bokk na ci kenn ci ñu doon sàkku ngir Ousmane Sonko doon candidat ci élection présidentielle yu 2024. Yéen cabinet mbirum Alioune Sané ñu war ko yóbbu ca chambre d'accusation. Bokk na ci société civile jóg na taxaw ngir taxawu Alioune Sané mi ñu ne kenn waru ko attewaat ba di ko yóbbu kaso. Yéen ki bi di Walf Quotidien xëy yóbbu nu ca Jolof, fa la ne woon docteur Alioune Sarr candidat la ci élection présidentielle yu 2024. La ko yitteel mooy yeesalaat vallée fossile, fexe ba ndox mi jógee ci fleuve Sénégal ñu mun ko jëfandikoo jëmale ko ci mbéy meek càmm gi. Yéen ki bi di Las ne lu jëm ci ARTP, jëm ci tamit 5G bi, nguurug Sénégal dina ci encaissé lu toll ci 34 milliards ak lu toftal. Yéen ki bi di Stades lañ koy jeexale, mu ngi ñuy dégtal mercato bi tàmbale na. Yéen cabinet Kalidou Koulibaly dem na ci Arabie Saoudite, laaj dal di sampu ndax Sadio Mané di jege ñaaleem dina ko toppam déet ci Arabie Saoudite. Yéen cabinet di Stade moo ñu ko yëggee. Yéem ak fu ñu jeexalee tënk xibaar yi, dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo ci xibaaru yéen kaay ci digg bëccëg gi.
La ilaha illallah.
Dama ni jaaxle jeex na ak borom kéemtaani secret yi. Kookoy mooy Cheikh Ousmane Touré. Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.